Moustapha Diakhaté daa fàtte ne moom moo wax ne moo njëkk a wax Macky Sall ne ko dàqal Sonko.
Waaw. Waaw.
Waaw, moo ko digal ne ko tëj ko, ne ko tasal parti bi, ne ko déclareel ñi mu àndal terroriste tëj leen.
Moo ko wax. Waaw. Waaw.
Kii di Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw bu Moustapha Diakhaté génnee saaga peuple Sénégal bépp, daf koo daal di tontu. Bara Ndiaye nag, kenn ku ne xam na ne nekk député ñàkk nekk député la yemale, mais moom tontam moom du foro. Moo taxit tontu na ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté. Lan la Bara Ndiaye tontu Moustapha Diakhaté nag, dinañ leen ko digtal, di leen wax abonné leen, like tey partagé bi, digtal leen ko te ñëwaat.
Moustapha Diakhaté.
Waaw, moo de nee na ñun dañoo alku te nee na gaalug dof du teer,
Waaw, wax na yëpp.
te it maanaam du teer fu neex yi bokkam. Loolu lépp nag maanaam li ko waral man ay laaj rek laa koy laaj.
Waaw.
Benn bu njëkk bi mooy moom démocratie bi mu daan xeexal depuis Senghor ba léegi di kaas naan daa xeex ci démocratie Sénégal.
Waaw.
Démocratie boo ci dindee majorité bi dogal, minorité bi nangu ko, doonte d'accord ci waaye da koy nangu.
Waaw. Waaw.
Lan mooy des ci démocratie?
Dara.
Léegi moom kon daa xamut démocratie bi mu daan xeex, wala daa bàyyi xeex démocratie di xeex lu mu xamut, wala daa nekkatut ab démocrate.
Waaw.
Man yaakaar naa ne lii nit mënut a ñëw saaga ab peuple bu lëmm parce que damaa bëggoon ñu tànn lii, maanaam tànnuñ ko.
Waaw. Waaw.
Nga xam ne yow da nga leen a dicté. Léegi Moustapha Diakhaté ko defoon président de la république wala mu nekk chef suprême des armées, maanaam démocratie tëral ñëpp wote, maanaam moom mu nekk minorité, moom mu nekk président ba noppi nekk minorité, xanaa day fetal nit ñi.
Day fetal kay, waaw.
Léegi loolu moom kon man Moustapha démocratie moom na ci génne kàddoom parce que moom nekkatul ab démocrate. Bu fekkente ne minorité la di saaga majorité bi, loolu du def yëfi démocratie.
Waaw. Waaw.
Démocratie moom respecté li majorité bi tëral la, donte àndoo ci.
Waaw.
Léegi beneen bi mu wax mu ne gaalug dof du teer, bëggoon naa ko cee laaj ay laaj moom itam.
Waaw.
Moom bëggoon naa mu wax ma moom gaal gi mu dugg moom bu dee gaalug nit la fu mu teer.
Waaw. Gaalu Moustapha Diakhaté fu mu teer.
Waaw, parce que moom moom Macky Sall yoroonub gaal ak ñoom Farba ak ñoom ñoo yoroon seenub gaal ne dañuy dàq Sonko, tëj ko, tas parti bi, tas Pastef, tëj nit ñi.
Waaw. Waaw.
Mu nekkoon gaal gu ñuy joow, fi mu teer neex na leen daa
Waaw. Maroc.
ah neexut de. Xam naa capitaine bato ba daw na, capitaine gaal ga daw de làqatu di wakaal, ñenn ñaa ngi bëgg a daw génn, ñi leen kar naan doo génn fii.
Waaw, Maroc.
Ah ñun nag gaal gi ñu dugg moom maanaam Diomaye mujj na nekk président, Sonko nekk premier ministre, ñenn ña nekk DG, ñenn ña nekk ministre, ñenn ña nekk député.
Waaw. Waaw. Député. Waaw.
Ña ca des saa buñ joowee bu élection jotee ñu waabale lépp continuer waat di joow.
Waaw.
Ñun suñu gaal moom gaalug nit la, fi mu teer neex nañu.
Fi mu teel neex.
Moom moo yor gaalug dof goo xam ne fa mu teer neexu ko. Nee na Ousmane Sonko dafa rey 80 personnes.
Waaw.
83 personnes yi muy wax ne Ousmane Sonko leen rey, man ci laay doog a gëm dofuk Moustapha Diakhaté.
Waaw. Ah bon?
Parce que buñ doon tane dañuy dem defaat mbir. Xam nga da nga gis ñu naan maanaam dara ñi def naan théorie bi diwa ko moom, nangam bi diwa ko créé, wala sax ab député sax bu tegee ab loi ñu naan loi Sada Ndiaye, loi nangam, loi nangam.
Waaw. Waaw. Waaw, waaw, waaw. Loi bi, waaw, loi kii, loi sàng, waaw, waaw.
Voilà, léegi Moustapha Diakhaté daa fàtte ne moom moo wax ne moo njëkk a wax Macky Sall ne ko dàqal Sonko.
Waaw. Waaw.
Waaw, moo ko digal ne ko tëj ko, ne ko tasal parti bi, ne ko déclareel ñi mu àndal terroriste tëj leen.
Moo ko wax. Waaw. Waaw. Lépp mooma.
Moom moo ko théorie, maanaam bu doon ab loi la, loi Moustapha Diakhaté la.
Loi Moustapha Diakhaté.
Macky Sall di jéem a utiliser loolu ba rey ci 83 personnes.
Waaw. Waaw.
Léegi moom 83 personnes yooyu ki digle ñi jàpp waaja ba nit ñi dee ci, buñ doon xool kan moo ci gën a taq, moom mi ko digle la.
Waaw. Waaw, waaw, kii di conseil bala.
Moom ba addunay tukki fii ne li taaloon Sénégal Moustapha Diakhaté ci xelam la ko Yàlla tax wàcce woon, moo ko njëkk a théoriser li taal Sénégal.
Ah.
Léegi nag moom nee na ñun dañoo alko, d'accord naa, ñun benn xalkane rek la ñu am Sénégal, mooy jamonoonte gi ñu jamonoonte ne Moustapha Diakhaté ba noppi mu gëm ne moom daa war di wax ñu koy jëfee.
Waaw. Muy ban? Waaw.
Loolooy sun bu amee genn alko guñu alko moom loolu la.
Ah.
Moom maanaam jamonoonteeg Moustapha Diakhaté ci àdduna ba noppi mu gëm ne moom war naa mën a wax ba noppi maanaam li muy wax nga di ko dégg di ko gëm wala di ko jëfandikoo, loolu alko la.
Waaw, loolu, waaw, loolu alku la, loolu alku la, waaw. Waaw, loolu alku la, waaw.
Parce que li am mooy Moustapha Diakhaté li lay wan ne maanaam moom ni mu mel neexut mooy tey boo dajale woon ay bokkam ak ay ñu baree bari ne leen léegi bu ngeen ku ci dagg sa baaraam dootoo bokk ak Moustapha Diakhaté dara, ñëppay jox baaraam.
Boo dajale woon. Ah. Dañuy dagg seen baaraam
Waaw, loolu moom foofu la alko yem. Maanaam fii ne boo demoon waa këram ne leen léegi bu ngeen daggee seenum nopp wala seen benn baaraam bi Moustapha dana noppi dootu mel ni mu mel nii, ñu ne la kaay dagg.
pour bañ a bokk ak moom.
Mooy ni mu mel neexut kenn. Voilà, xal ko tamit maanaam am mbir la rek mu ñuy teg.
Waaw.
Nan xool ba xam koo xam ne ci sa dund mas ngaa saaga yonent bi ba koy tuubaat, yaa ngi nit ñi ko gën a al. Nit koo xam ne yow ba ñuy jàng da ngaa jàngi dem ba université génne waale woo fa diplôme.
Waaw, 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 waaw.
Moustapha Diakhaté daa cartouché, amul benn diplôme ci.
Génnewul diplôme.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la kii di Bara Ndiaye wax ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté, mu nekk lu doy waar. Ki nga xam ne nag moo di Bara Ndiaye tey jii dafa attaqué ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté. Lana tax mu attaqué ko? Parce que Moustapha Diakhaté daf ne ñu wooteel Ousmane Sonko alku ci ñoom la gën a voyadu, maanaam mu nekk loo xam ne saaga wu doy waar. Moustapha Diakhaté defati ko li nga xam ne moo di askanu Sénégal, mu nekk lu doy waar. Koo xamante ni nii depuis biñ ko xamee ba léegi wax bi mu wax rek saaga la, mu nekk loo xamante ni nii respecté wut Sénégal yi wala respecté wut majorité bi nga xam ne ñoom ñoo wooteel ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ku xam nag Bara Ndiaye xam ko ci tontu. Bara Ndiaye tontam du foro te du ko yaakamti, te bis bu la ko tontoo nga xam ne tontu na la. Tey jii nag lu mu yëkkut ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté daf ko fàtte. Ki nga xam nag moo di Bara Ndiaye moom nekk député ak ñàkk a nekk député la yemale. Li nga xam ne mooy position moom muy défendre da koy def. Moo tax tey jii mu taxaw défendre ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne nii ñoo wooteel li nga xam ne moo di parti Pastef. Mu nekk loo xamante ni kenn ku ne xam ne ni nag Bara Ndiaye yàgg na ci xeex bi, lu ne dañ na ko ci. Moo tax tey jii dugg na fële nga xam ne moo di sa ensemble. Xam naa ensemble Bara Ndiaye moom li tax muy dugal ko fa mooy muy tontu ñi nga xamante ne nii dañuy faral di xas ñi nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Mu nekk loo xamante ne nii ku daan xaste moom yaakaar naa boo ko joxee nombal député mu am ne am na lu ko kiir day gën a mën a xaste. Kon nag kon kii di Bara Ndiaye dina gën a mën a jàkkaarloo ñi nga xamante ne nii ñooy jéem a dal ci kaw ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Te nag yaakaar naa dal ci kaw président Ousmane Sonko ak Bara Ndiaye nekk fi du nekk loo xamante ne nii luy yomb lay ne, ndax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xamante ne nii neexuta dal ci kawam, ndax dafa nekk koo xamante ni li muy def daf koy teg ci ay argument. Ki nga xam ne nag moo di Bara Ndiaye nag nekk fi nag moom pour défendre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak li nga xam ne moo di projet bi la fi nekkee. Moo tax fi ñu toll nii kii ñu gis nii di Bara Ndiaye pare na pour lépp, képp koo xam da nga pare pour dal ci kaw li nga xam ne moo di Pastef dina dal ci sa kaw. Moo tax gis nga tey jii résultat yi nga xam ne tey génne nañ ko, mu nekk loo xamante ne ni mooy li nga xamante ne nii génne nañ ko, nga xam ne Bara Ndiaye bokkoon na ci député yi nga xam dañoo war a dem fële ca Assemblée nationale teewal fa lii di parti bii di parti Pastef ak sénégalais yi. Ndax Bara Ndiaye liggéey boobu dina ko man wala du ko man, dinañ si xam dara. L'essentiel daal Bara Ndiaye moom làmmiñ wi dem wut ci poste bi te ku mën a wax la, te temps boo ko jox dina ko jël wax ko ba mu jeex. Yaakaar naa loolu rek la député yi ñu fi gisoon ñi jaar daan def. Xawma nag ndax Bara Ndiaye boobu système boobu la leen Ousmane Sonko teg wala beneen système la ñuy tegu, mais daal li ñu gis mooy kii di Bara Ndiaye moom pare na pour défendre lépp loo xamante ne nii waa parti Pastef ñi ngi koy def. Mu nekk loo xamante ni nii Bara Ndiaye pare na pour dugg ci biir li nga xamante ne nii mooy Assemblée nationale bi. Bara Ndiaye ak Farba Ngom jàkkaarloo war a tiisante, loolu du yomb. Yaakaar naa ni ensemble bii moom dina nekk ensemble boo xamante ne nii ndax Farba Ngom dinañ ko fa bàyyi nag mu yàgg fa, loolu mooy wax ji. Ndax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko am na lu muy junjoon ci campagne bi di wax ni kii di Farba Ngom même bu ngeen ko falee mu nekk député du nekk koo xamante ne nii ku yàgg lay nekk ci lii nga xamante ne nii mooy ci bopp député bi, ndax dafa am ay luubal yoo xam daf ko def ci réew mi te yaakaar naa dañ ko cee war a topp, te buñ ko ci toppee mooy dinañ dindi li nga xamante ne nii mooy wala nu député boobu noonu mu yor. Kon ñi nga xam ne nag mooy waa Agnam ñi nga xam ne ñoo far seen doom jooju di Farba Ngom, ndax li Ousmane Sonko waxoon dina ko dëggal wala du ko dëggal dinañ si xam dara. L'essentiel daal Farba Ngom ak Bara Ndiaye moom ñu bàyyi leen ci Assemblée nationale du nekk loo xamante ne nii lu yomb la, tax xam naa ne luy mën a am la, mais dina nekk loo xamante ne nii Sénégalais yu bëri ñu ngi koy xaar, ndax kii di Farba Ngom ak Bara Ndiaye rek war a jàkkaarloo wax jox ma wax jox ma ak Barthélémy Dias ñëw war a tax ci kaw Ousmane Sonko, Bara Ndiaye dina ko tontu ndax Barthélémy Dias dina jaar ensemble wala du fa jaar, dinañ si xam dara. Kon di leen wax abonné leen, like, partagé bu baax a baax a baax. Fii lañ leen di digtale bépp vidéo boo xamante ne nii rek luy soxal la Sénégal, rawatina fi ñu toll nii nag jamono ji nga xam ne politique bi dafa kii nga xam ne instant yi nag liggéey rek moo ci des, ndax état bi dina continuer di def li nga xamante ne nii moo di liggéeyam wala état Sénégal bi day ñëw ci beneen facette, dinañ ci xam dara. Li ñu xam daal mooy état bi pare nañ pour liggéey, ndax dégg nañ ni ki nga xam ne moo di président Diomaye dafa taxaw daal di leen di wax ni kat instant yi nañ baral affaire yi daal di woote li nga xam ne moo di budget yi mën a continuer li nga xamante ne nii mooy seen liggéey. Kenn ku ne xam ne ni ñu ngi ci fin d'année bi te dañoo war a woote budget yi nag, ministres yi kenn ku nekk daal dem def li nga xam ne mooy sa liggéey. Mu nekk lu doy waar ci Sénégal, ndax Sénégal nag dañ ko war a liggéey te ñoo ko moom. Kon di leen wax suñu réew daal li si bëgg mooy ñu liggéey ko ba lépp loo xamante ne askanu Sénégal ñu ngi koy xaar ci Sénégal ñu mën cee jot. Kon di leen wax abonné leen, like te partagé. Di leen wax dinañ leen fi indi suñu yeneeni vidéo mooy suñu chaîne bi di CS Buzz.